Bi mu bindee xayb, bind shahada, jël relation yu wóor doxale seen diggante. Waaw. Yonent yi jariñoo nañu ko, jariñoo nañu relation yi nekk diggante xayba ak shahada. Waaye bi yonent bi ñëweeg léegi nag dafa évoluer. Waaw, bu metti nag. Waaw, ba fi mu nekk Maodo dafa wax ni ña ca barsax ku leen di tudd na leen tudde teggin, ndax sorewuñ nu. Waaw, rido bi dox sunu digganteeg ñoom nee na moo gën a woyof muslim. Moo tax daan na jaaxle ci benn baat, moom ni mu mel kenn xamu ko. Benn baat daan na ko jaaxal ba comme ni mu nuy jaaxale, mooy ñu ni la diw faatu na, nga ni yal na ko Yàlla yërëm te yéexe ñu, yéexe ñu ja daf ko daan choqué, ndax ne ki nga gën a bëgg looy sàkku ci mu yéexe la. Nee na xeet la ci weddi ki nga gën a sopp te moo la bind gën la xam li muy def. Ñu tàggale nit nga ni yal na Yàlla yërëm ko te yéexañu, xeetu yéexeñu ja dafay yëg ni du kaadaru def lu baax, mais baqaar la, baqaar, baqaar, baqaar piir moom nga. Waaw, ndax yaa ngi naan bu man na mu yéexe rek ma lekk sama ceebu jën. Rekk te mu bàyyi ma rek man ma naan sama ataay. Waaw, boobu daf ko daan choqué bu metti, Yàlla xam na ko. Yu mel noonu dafa daan bare ndeysaan lu mu ko dal, te boo ko seetloo it xam ni noonu la. Waaye itam ku nekk ak fa nga mën a yem. Wax dëgg Yàlla, ku nekk ak fa nga mën a yem, doo mën a jéggi fa nga mën a yem. Waaw, moom fa mu yem la waxe. Waaw, tabarkalla, kilifa gu mat kilifa la, ndax li mu nu jàngal ci yonent bi kenn xamul nu mu toll, li mu bind ci moom kenn xamul nu mu toll. Ba noppi waññeeku ni boo ma nee Abdoulaye ko jur ma nangu, boo ma nee Aminata ko jur ma nangu, boo ko bëggee paase ma weranteeg yow. Seetal loolu, ma ngay dàq aada, ma ngay dàq aada, ma ngay dàq aada. Ndax yonent bi Yàllaa ko def li mu doon, na ko Abdoulaye jur, ça n'a rien à voir ak li Yàlla def. Na ko Aminata jur. Su yeboo muy wax nag ni boo ma nee Abdoulaye ko jur ak Aminata, boo ko bëggee paase sañ naa weranteeg yow. Loolu mooy xaqiiqa rek moo am solo, waaye aada amul solo.